Nekk leen ci rek, nekk leen ci rek, day gën a neex rek, di gën a baax, di gën a sell, di gën a rafet. Ba àjjana rek nag.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, ummatul islam, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, yàlla na fi yàgg lool tàndaak wér. Sëriñ Daam Mbàkke Tawa ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke Kan, njabootuk Sëriñ Mamor Pakala, mboolem njabootuk Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, njabootuk Sëriñ Lampu Kan, daayira Mustarsidina wal Murtarsidaati, daaray Sëriñ Cerno Fall, bokk ci taalu jàngu yu mag yi, bokk ci daara cosaan yi ci réew mi, nekkee ci kër Daam ci njiitul Sëriñ Mamor Fall, ñoo am pas-pasu bi yeesalaat daara jile ginnaaw bi ñu amee benn barab boo xam ni ci la ñu bëgg a taxawal daara ja ngir mu gën a yaatu, gën a dëppoo ak jamono. Ñu war a door liggéeyu lislaam bu mag boobule, waral ñu war a amal tegu xeer wa niki àllarba ji topp ci Tabaski gi, yemook le 13 juillet ci atum 2022, ci bu 11h jotee, di 11 waxtu. Bés bi la ñu ngi ci sàkku teewaayu mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina mboolem ñi musa jaar ci daara ji, Sëriñ Daam Mbàkke, Sëriñ Mamor Pakala ak mboolem ku fa masa jaar te sant Mbàkke, mboolem doomi seex yi jaar ci daara ji, Sëriñ Jibril Kan, Sëriñ Ibrahima Kan ak Cheikh Rijal Kan ak Sëriñ Jili Kan, ak mboolem doomi seex ya fa mosa jaar ak ña fa seen waajur jaaroon te génn àddina. Di coow Sëriñ Basiru Mbay ak mboolem njabootuk Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, mboolem soppe yi, xarit yi, wólëre yi, kazalika am di jàmm yi. Di ko yëgal itam fépp fu ab sëriñ daara mën a nekke ci biir réew mi. Ci fàttali, tegu xeeru liggéeyu daara Sëriñ Cerno Fall kër Daam gile, noo ngi koy amal àllarba ji topp ci Tabaski, yemoo le 13 juillet ci atum 2022. Ñu ci tàllal loxo mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina képp koo xam ni am nga yéene liggéeyal sunu borom ci daara. Mbokk yi, yéen ñi bëgg am ay leeral ci liggéey bi ak la ci aju, mën ngeen a jokkoo ak Sëriñ Maam Góor Fall ci 77 256 42 54 wala 77 269 82 18 wala 77 411 29 44. Di ci sàkku teewaayu ñépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak seenu jàpp, bàyyiwunu kenn. Ñaan képp ku ca teew mbaa nga dugal saw ñaq ca liggéeyu daara jile, sunu borom faj sa aajo, barkeb Alxuraanul Karim. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
كلا لا تطعه واسجد واقترب.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bokki julliti, bokki taalibe yi, ummatul islam, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ci tedd nga Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëwriñu Xaadim Rasul, yàlla na fi yàgg lool tàndaak wér. Sëriñ Daam Mbàkke Tawa ak mboolem njabootuk Sëriñ Mbàkke Kan, njabootuk Sëriñ Mamor Pakala, mboolem njabootuk Sëriñ Maxtaar Mbay Keere, njabootuk Sëriñ Lampu Kan, daayira Mustarsidina wal Murtarsidaati, daaray Sëriñ Cerno Fall, bokk ci taalu jàngu yu mag yi, bokk ci daara cosaan yi ci réew mi, nekkee ci kër Daam ci njiitul Sëriñ Mamor Fall, ñoo am pas-pasu bi yeesalaat daara jile ginnaaw bi ñu amee benn barab boo xam ni ci la ñu bëgg a taxawal daara ja ngir mu gën a yaatu, gën a dëppoo ak jamono. Ñu war a door liggéeyu lislaam bu mag boobule, waral ñu war a amal tegu xeer wa niki àllarba ji topp ci Tabaski gi, yemook le 13 juillet ci atum 2022, ci bu 11h jotee, di 11 waxtu. Bés bi la ñu ngi ci sàkku teewaayu mboolem jullit yi ak taalibe yi, rawatina mboolem ñi musa jaar ci daara ji, Sëriñ Daam Mbàkke, Sëriñ Mamor Pakala ak mboolem ku fa masa jaar te sant Mbàkke, mboolem doomi seex yi jaar ci daara ji, Sëriñ Jibril Kan, Sëriñ Ibrahima Kan ak Cheikh Rijal Kan ak Sëriñ Jili Kan, ak mboolem doomi seex yi.